Ok. Salam alaikum la famille. Bonjour ou bonsoir à tout le monde. Ça dépend de là où vous vous trouvez. Tey damaa ñëwoon ci sujet bi du jour bi. Je pense que yéen ñëpp xam ngeen li xew ak liy toj àdduna bi démb ba tey ak liy buzz. Ah, am na ñu mu reetaanloo, am na ñu mu jooyloo. Man sax si ñi mu reetaanloo laa bokk. Mais dama bëggoon joxe sama avis. C'est-à-dire dafa am parfois ay sujets yoo xamante ni on a du mal à en parler parce que dafa am ay nit yoo xamante ni dañuy bokk ci yow, c'est-à-dire que ni soit ñu nekk ci say famille, soit ñu nekk ci say proche, wala ñu nekk ay doomu aadama yoo xamante ne leen di bëgg tout simplement. Et ce qui s'est passé hier soir, bëgguma ci woon wax, mais dafa fekk ni nit loo ko bëgg-bëgg, parfois du ñàkk nga jox ko sa avis, wax ko sa xalaatu bopp. Ah, ndax bëgg nit du tere nga, du tax nga jay ko, te du tere nga wax ko dëgg. Donc Youssou Ndour, ku ne xam na ni man xam naa ñi ma proche dinañ ni ma: "Ah Feuz, yow di nga wax dara Youssou Ndour ak ni nga ko bëggee." Waaw, j'adore Youssou Ndour, je l'aime de tout mon cœur, mais bëgg Youssou Ndour du tere ma wax Youssou Ndour sama xalaat, du tere ma wax Youssou Ndour dëgg, parce que doomu aadama bi warta tooñ, te Yàlla ci boppam bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul kuy tooñ. Déjà ñaari situation la. Situation bu ci njëkk mooy sama papa moom Khalifa Sall mi moom Grand Yoff. Waaw, waa Grand Yoff, je suis fière de vous, franchement, I love you Grand Yoff, parce que wane ngeen démb que ni ku leen tooñ da ngeen di fayu. Fekkiwu leen kenn, waaye ku leen fekk seen biir kër ngeen dóor ko. Waaw, man damay faral di wax ni man Feuz Galsen du ma faral di tooñ, bugguma di tooñ, waaye képp ku ma fekk sama biir kër, boo ma tooñee, balaa ngaa ñibbi di nga am loo yóbbaale, di nga am loo yóbbaale. Yaa xam nag naka lay doon. Youssou Ndour ku ma bëgg la, waaye nag wax dëgg fa Yàlla, loo bëgg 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 nit, bu ñëwee songu sa papa, doo faral nit ka, sa papa ngay faral. Donc tey situation bi, si bu fekkoonte dafa am benn part bu may ku may jëlal part, sama papa moom Khalifa Sall ay jëlal part. Waaye nag wax dëgg Yàlla, jëlal part sax daf fee xajut, parce que ku am bët, am maayin, am loo cerveau, xam nga ni Youssou Ndour li mu def nii tooñ la. Tooñ la mooy kani déjà luy ndayu Youssou Ndour ca campagne ba, Youssou Ndour dañ ko boole ci ban ci dañ ko investir. Youssou Ndour daa bokk ci ban liste wala boog maa xamul de, damay laajte rek nag. Bu fekkente ni yéen ñi seetaan am na ci ku ci xam, na ma wax, parce que man je suis pas au courant, hein, franchement je suis pas au courant. Déjà ay affaire de politique, bu ma ko suivre rek pour jël yenn information yi pour mën ci wax sama xalaat moo tax, mais yëguma fenn ñu ni Youssou Ndour investir nañ ko ci telle liste, moom mooy tête de liste ban parti. Ah, yëguma loolu. Déjà Youssou, yow yaa fi woyoon, mon ami, mon frère, mon père, yow yaa fi woyoon ni fu ne nga nekk fa, fu ne nga dem fa, Yàlla rek moo ko mën. Donc Youssou Ndour mënoo nekk ci musique bi jël ci number one. Yow yaay papa yi kulli waykat, képp koo xamante ne waykat nga ci àdduna wala ci Afrique, yow Youssou Ndour tu es son père, loolu nangul nañ la ko. Képp koo xamante ne homme de média nga, c'est-à-dire képp koo xam ne yaa ngi investir ci ay média, mu mel ni ay télé, mu mel ni ay journaux, je pense que ne Youssou Ndour bokk na si ñi ci gën a fës, c'est-à-dire ubbil na leen télé, ubbil na leen rajo, nekk na ay bokk na ci patron de presse yu gën a fës. Donc Youssou nag, fu ne nga nekk fa, lu ne nga bokk ca, bu yàggee ñi la bëggoon dañ lay jéppi. Waaw, bu la ngor nag jaral, bu la alal jaralee sa ngor, bu yàggee ñi la jiitaloon ñoo lay wàññi ni la kaay toog wutul sa ngor. Ndax nee naa leen Khalifa Sall, c'est le noble de kulli politicien. Képp ku fay politique moo la gën a noble, muy ci ndey muy ci baay. Ku yëgul nag na nga réglé balaa ñu laa wax fi nga bokk ak sa bopp. Waaw, ndax ku fekk noble fa mu toog nga koy buux, bu yàggee dañ lay jël yëkkati la teg la sa kaw, ànd ni la toogal yow, fii mooy sa place. Dégg nga? Donc Youssou Ndour, wax dëgg fa Yàlla, bu la neexee politique, man loolu man maa ko fa man maa ne ku mu neex na politique, lam politique wal politique lu kum ku mu neex nga politique, bàyyi jàmbur ak politique am. Donc nga politique, man je vois pas de mal. Ah, mais bul di faral di tooñ, c'est-à-dire martaatu nguur bu mu leen jaral yenn yi. Ah, parce que Khalifa Sall am na teraanga bu mu seqoon ak yéen. Waaw, man Feuz Galsen maay wax, ma ne Khalifa Sall am na teraanga gu mu seqoon ak yéen, tey mu nekk ca kaso ba, warta tax yéen ñëpp ngeen bëgg ko tourner le dos. Ndax nee naa leen kaso néeg la de, dañ ko tëj, fermer ko. Un jour viendra dañ koy ubbi, ka ca nekk ni mëcc génn, te bu génnee moytu mu jàkkaarloog yow ngay sëgg. Àdduna bii nag, ku fi bañ fay say impôt jaral def yenn yi, ku fi martaatu waa nguur gi jaral ngay def yenn yi, ah, aka naka noonu, wala alal bii bu la jaralee yenn yi, ah, delloo leen seen xel ci àdduna, delloo seen xel ci Yàlla, parce que nee naa leen fii nguur yëpp ay jeex, nguur waykat bi day jeex. Youssou Ndour mooy number one, bis dina jot ñu fàtte ko te jël keneen teg ko ni ko mooy number one.
Dégg nga, tey président boobu ngeen topp di ko je sais pas quoi, di ko siimal cere, di ko ci defal meew, di ko ko jox muy saf sap, muy naan. Bu subaa da koy tàngal ba mu tàng jox leen ko. Bis bu ne boo leen nekkee ay opposant, da koy tàngal ba mu tàng teg leen ci ni leen naan leen ko wala ngeen toog ci. Gisoon nañ fi Macky Sall ak Ablaye Wade. Youssou Ndour moom gisoon nañ ko temps nguur Ablaye Wade. Yow Youssou, ndagam yaa bàyyi Ablaye Wade, weddi ko, topp Macky Sall. Ma ne leen politique a dégueulasse, politique daal setul. Man Feuz Galsen, luy am ci àdduna politique laa ci gën a bañ. Dégg nga, politique moom dama koo bëggut. Waaye Youssou Ndour nag goreel, goreel de goreel, nga xam ne àdduna bi day jeex te noblesse ci sang lay nekk, kenn du ko pikir nit. Buzz du la ko may, coow du la ko may, am tur du la ko may. Ndax yow ñëpp d'accord na ni Youssou Ndour, tu as un nom international parlant. Foo dem ci àdduna boo ne Youssou Ndour ñu ne est-ce que. Mais politique bi nag danga koy bàyyi ak ña ca juddu. Politique ba nag danga koy bàyyi ak ñi nga xamante ni ñoo ko xam. Bu la neexee sax politiqueal, naan am nga droit politique, waaye politique bi bu ko cosaanee tooñ. Waaw, bu fekkee dangaa wóolu sa bopp, am sa doole, xam ne yow boo politiquee koo bëreel daan ko, demal Medina fa nga soqe ko. Du Medina nga soqe ko. Yow donte kenn boolewu la ci liste, mariandoo rek nga rax ca ña am liste, dugg ca seen biir di leen wan ni yow yaa Youssou super étoile, yow yaa Youssou number one des chanteurs, yow la bàyyi kulli waykat. Ah waaw, Youssou am nga droit may leen nag seen autorité, mais bul tooñ, parce que li nga def démb tooñ la. Khalifa Sall ma nga dem ca feefam, tooñ la, waaye dootoo ko defati. Yaa raw Usain Bolt de. Eh ndekete yow du ci way bi rek nga mëne. Yow yaa raw Usain Bolt, sa maraaki sa nga fa tege. Nañ ko yóbbu ca musée ya wane ko ni leen le père des chanteurs a perdu son marakis lors de campagne électorale. Dama ni leen bu leen alal jaral seen ngor, bu leen nguur jaral seen ngor. Bëgg ñu def la maire de Dakar, wala bëgg ñu def la premier ministre, wala bëgg ñu def la leneen, bu mu la jaral leen yi. Ndax fii politique bii nee naa leen boo leen ko xoolee ci Ablaye Wade xam ni ku fi yéeg di nga wàcc. Yéen a ngi dégg, boo leen xoolee ñu leen fi jiitu woon xam ni ku fi yéeg di nga toog. Donc bu mu leen jaral jaay seen ngor yi, politique bi bu mu leen jaral ngeen di def yenn yu salte yi. Ndax yére la rek booy sol, bu tilimee da nga koy sumi dugal ko ca machine à laver ba. Yéen nag seen bos da ngeen ko bëgg di ko sol muy tilim, muy topp seen taar yi di ci takk di ci kole, ngeen bañ ko summi. Summi leen seen bos yi ngeen teg ko fu, summi leen seen bos yi ngeen teg ko. Boo leen xoolee ca Yaya Jammeh xam ni politique ku fa toog di nga dem. Ndax Yaya moom dañoo judd fekk ko mu toog, du moo ngi di ba demee ba suñu bejjaayu bëgg génn dem na. Yéen it xëy na du ñàkk ngeen mas a toog, mais boole leen ci ngor, boole si loo xamante ni boo toogee un jour du ne ah moom defoon na fi. Waa Youssou, yow le père des chanteurs kay doy na ndam. Ah Youssou Ndour rek doy na ndam. Man la Youssou Ndour doy na ndam, bul ci wut leneen, parce que bu yàggee notoriété ba nga amoon day dese. Waaw, ndax foog naa semaine bi moom bu nu pesé say notoriété, bu fekkente ne yow 50% cote de popularité nga amoon, mu ngi wàcce si 10% de. Waaw, tooñ baaxul, tooñ si boppam moo baaxul. Youssou Ndour ku la bëgg laa nag. Déedéet, dama ni leen ne voyez pas le mal partout. C'est une femme de Youssou Ndour qui parle, c'est une sœur de Youssou Ndour qui parle. Mais quand il faut dire la vérité, faut pas manger ses mots. Quand il s'agit de dire la vérité, il faut le dire quoi qu'il arrive. Bu fekkente ni nit da nga ko bëgg te doo ko wax dëgg, bëgg ba amul njariñ. Sénégal nag dañ lay bëgg ba pare di la maral sa taat. Man du ma susel zizu kenn, du ma jàppal kenn sa zizi naa la dama la koy susel de. Déedéet, Youssou Ndour ku ma bëgg ci àdduna moo ma ko gën a. Waaw, mais bu Youssou Ndour jotee ak sama papa, sama papa lay faral de. Khalifa Sall rek moo leen mën te du seen morom, moo leen gën a noble, daf leen mën ci sang, mën leen ci lépp. Bu ngeen bàyyee ba ñu tëj ko nag, ngeen bëgg summi seen veste ba tourné ko, sol ko à l'envers. Un jour viendra où vous allez être face à face ak Khalifa Sall. Dama ni leen nag, xool nit sëgg gor moomu ko, xool nit sëgg gor moomu ko, xool nit ah am tuuti frisson, ah ku noble moomu ko. Te Khalifa Sall nag c'est le noble de kulli politicien. Waaw, parce que tooñ weesuwul, tooñ ci boppam weesuwul. Nga am sa feef, yow juddoo nga Medina, demal defee sa campagne Medina. Bu dee da ngay campagne, ah demal nga defee ko Almadi. Du yow yaa ni fi ngeen di yeewoo foofu laa yeewoo, waxoo dëgg. Baadoola gaa nga yeewoo ca Grand Yoff googu, yow yaa nga yeewoo ca Almadi, ca këru piscine ya, ca kër yu luxe ya, ca këru climatiseur ya. Yeewoo wuloo fu baadoola yi di yeewoo de, déedéet. Yaa nga yeewoo Almadi, demal Almadi boobu def fa sa campagne, wala nga dem Medina ba nga xamante ne foofu nga ne woon pucc juddoo, nga def fa sa campagne. Luy ndayu nga bàyyi sa feef dem feefu jàmbur di fa campagne yi. Loolu nag mooy attaque, loolu mooy attaque. Gis naa si tamit politicien bu xees boobu, xaw ma nu mu tudd, ah mu mel ni golo bu xeex jotee kenn dàq ko xeex. Sénégal moo gën a mën a maslaa ci àdduna, waaye sénégalais indi dof dof lu rek. Yéen da ngeen moom nit ñi. Ah Sénégal nag moom xam nga ku ñu ragal ku am bii xaalis. Sénégal Xamuñu ku tooñ, ku fayu la ñu xam. Xam naa ne tey ñu ubbi seen gémmiñ yëpp ni Feuz Galsen. Xamu leen ku tooñ, ku fayu ngeen xam. Youssou Ndour ba mu tooñee, yéen ñëpp ragal ngeen toog ni Youssou Ndour tooñ. Man mii di wax maa leen gën a bëgg Youssou Ndour. Tey bu génnee CD laa koy jëkk jënd. Suba bu ma demee Dakar may dem ba Almadi seeti ko. Waaw, man may dem ba Almadi seeti Youssou Ndour chaque année ak chaque semaine. Fu ma dégg Youssou Ndour dama fay dem nuyu ji ko. Waaw, te bu génnee album ma jëkk ko jënd. Waaye dama leen bëgg nit wala ragal nit bu mu leen tere ngeen koy wax dëgg. Sénégalais day jaay golo ba mu xëy ni man la gaynde. Réglé leen ngeen di wax nit ñi dëgg. Dee leen wax nit ñi dëgg. Youssou Ndour li mu teg tegu ko fenn.